Ko ci kilifa gu tedd jëm ci kilifa gu tedd. Mu mel ni nag tey jii bis bi mel na nam daan mel. Serigne Abdoulahi Mbaye ñëw na ànd ak mbooloo mu bari, ànd ak ab délégation. Incha bi danañ lim délégation bi ci turu Serigne Babacar Niang. Serigne Moustapha, bi ñu ñëwee tey jii nag, bi ñu ñëwee tey jii nag, nam daan ñëwee ne la ñëwee, ànd ak Cheikh Mouhamadou Fadilou Ndiaye mi nga xam ne seen yaari waajur yi ñoo leen boole woon. Dañuy dox ba mu yàgg ñu daje, ñaari waajur ya kenn ku ne gaareb otoom. Ban waxtaanee ba noppi, sëñ Abdou Mbaye mii ak Serigne Fallou Mbaye mii, sëñ Serigne Fallilou Ndiaye mii ak Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré mi du démb du tey, bu yàgg la woon. Boo gisee ni sëriñ bi ñëwee, war nga xam ne sëriñ bi fonk na bis bi.
Taala wa barakatuhu. Sëriñ bi mi ngi jël kaddu ci turu Sëriñ Abdoulahi Mbaye di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nuyoo bi ñu ko teg ci loxol jëm ji tedd ji toog.
Nee di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Moustapha Mahmoudan mi toog ak Sëriñ Fadilu moom Sëriñ Cheikh Salihu mi toog.
Nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi bàyyi mu doy leen sëkk.
Nga xam ne ñoom la fi Sëriñ Mouhamadul Bachir bàyyi te ñu doy ko sëkk te doy sëkk itam.
Noo ngi sant Cheikh Mouhamadoul Bachir te di ko ñaanal.
Sëriñ Fallou wax na ne ñoo ngi sant Cheikh Mouhamadul Bachir te di ko ñaanal.
Saa borom guddal aw fanam.
Saa borom guddal aw fanam.
Yen bii ko Yàlla yen.
Yen bii ko Yàlla yen.
Sëriñ Tuubaa yen ko ko.
Sëriñ Touba yen ko ko.
Dara bañ ci suuf.
Dara bañ cee suut.
Rafet nañ njort bu baax na dara du ci suuf.
Rafet nañ njort bu baax ci ne dara du ci suut.
Gën naa metti.
Gënoon naa metti.
Gën naa tàng.
Gënoon naa tàng.
Sedd na guy.
Tey sedd na guyu.
Kenn ku ne xam na moom.
Ndax kenn ku nekk xam na ne mooma. Cheikh Moustapha Mahmoudan mi fi Serigne Mouhamadul Bachiru bàyyi mu wuutu ko fii te ni ca ndigal, ànd ak jarbaatam bii di Cheikh Fadal moom Serigne Cheikh Salihu ak njabootu boppam ak jëwriñu kër gi yëpp. Serigne Moustapha nee na mi ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di teg ci nuyoo bi loxol Serigne Abdoulahi Mbaye ak Serigne Fadilou Ndiaye. Nuyoo ba gën a tedd te gën a màgg. Di waxit ci kaddu Cheikh Mouhamadul Bachir ak ci kaddu bokk yii mu ma booleel, te buñ ci tuddee Cheikh Fadal ak sëñ Abdul Xaadir moomam di doomam ak njabootu kër gi gépp, mu mën a wuutu Serigne Bassirou. Serigne bi day Cheikh Moustapha nee na ñi ngi rafetlu seen jëf ji. Di xam ne jëf la joo xam ne da ngeen koo sof rek, ndax ni nga ko waxee léegi rek lu yàgg la. Ku ne xam na ne Bawal la ñu bàyyi ko, waaye ci ndigalul Serigne Touba la ñu sance ci penku bi. Ne Cheikh Abdoulahi Mbaye mii nag ma xam ko bu baax a baax, xamoo nit way juram mu yaroo ci keppaar ak Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi, ba làq ngërëmam làq gu wér a wér a wér a wér. Cheikh Abdoulahi borom dër bi it jëfandikoo ndigal, jëfandikoo coobareem ci moom, waaye kenn ku nekk xam na ne nit la woon ak leneen. Kon moom mii bu soqi ko ci moom, Yàlla doxal kóllëre diggam ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu jàpp ko jàppin wu wér, ndax Serigne Touba rek a tax ñu jàpp ko. Kon siyaar bii boo ko dee amal waxtu wu nekk, at mu ne, nga xam ne bokk na ci bis yi nga gën a fonk. Ne bu jegee.
Képp koo am da nga ko woo ngir bis bi rëy gum rëy fi yow ak fonk goo ko fonk. Waaye Cheikh Mamadou Bachir nee na xam na li tax nga di ko def, muy liggéeyal Serigne Touba rek ak yitte ju kawe. Waaye nee na mi ngi lay xamal ne jëf ji jëf ju rëy ci moom la, te xam na ne Serigne Touba rek tax nga di ko def. Serigne Touba moomu tax nga di ko def nag, nee na mi ngi lay bàyyeeg moom, mu taxawu la, dimbali la, sàmm la, aar la. Ba li nga bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak sa maam lépp nga defe ko ni nga ko bëgg a defee ci ron keppaaruk Serigne Touba, te def ko ak mboolem ñi nga àndal ñëpp ci ay bokk ak i wëllëre ak i dëkkandoo ak i taalibe. Mu yàgg lool ci barkeb Serigne Touba. Cheikh Ahmadul Bachir daal, Serigne Moustapha nee na Cheikh Ahmadul Bachir daal nee na sant na la te gërëm na la. Ne cant gi nag sëñ Abdoulahi yaag Serigne Fallou Ndiaye mii la boole cant googu ak sa rakki bokk yëpp, bopp yëpp ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Serigne Moustapha nee na Cheikh Ahmadul Bachir nee na yàlla na nga ko yàgg a def te yàgg ko fee fekk ngeen yàgg koo ànd. Jërë ngeen jëf. Serigne Bassirou ne Cheikh Moustapha ne Cheikh Bassirou nee na sant na leen, gërëm na leen. Jërë ngeen jëf ci jëf ji, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Cheikh Moustapha nee na mi ngi fàttale it ne mi ngi seereel ñëpp ne nii Cheikh Abdoulahi ak Serigne Fallou ànd ak moom ci màggal gii. Noona la àndeeg moom ci liggéeyam bële di daara jee ci di Hisnul Abrar ak mboolem lu Cheikh Mouhamadoul Bachir nekk rek, Serigne Abdoulahi mi ak Serigne Fallou ànd na ko ak moom. Te it nee na mi ngi seereel ñëpp ne Cheikh Mouhamadoul Bachir wax na ne Serigne Abdoulahi mi dana ci jëf-jëf joo xam ne kawe na njortam. Te nee na loola day dellu si ci li mu waxoon ne Serigne Touba rek a tax ñuy jëf. Kon Serigne bi nee na jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.